La ko gën a jaaxal nag mooy nañ fexe ba sécurité, maanaam tey gisu fa ñuy garder daan, ndax boo xoolee lañ fa yebal ñu war a aar mbooloo ma mutu fa 1%, te jàmm fay am, gisul bopp bu toj ba tànk bu dam ba kenn koy xeex. Te itam mu ne la ko gën a jaaxalaal mooy kenn xiifu fa, te kenn ku ne la nga bëgg lekk ngay lekk, la nga bëgg naan. Te itam mu ne la ko jaaxal tam mooy koo gis ca ñoom xool ko, boo xoolee xar kanam day leer. Mu ne moom ba mu gisee dafa jàpp ne fii la adduna yem moom, mu ne mënut a gisaat lu mel noonu. Mu ne nag te itam mu ne ndax moo gën a yéeme sax teew Màkk, ndax mu ne Màkk moom bi mu xaymaa ci ay xaymaam parce que 2 millions ñoo fa teew, bu aj gi xumbo bi xam 2 millions yi day teg ay 60,000 yu mel noonu, maanaam at yëpp boo xoolee li fay teew mutu 3 millions daanaka. Mu ne te 3 millions kuy dem da nga yóbbaale 2 millions 500 daanaka pour mën a lekk, te boo demee da ngay am problème mu lekk. Te itam sécurité bi doy, parce que dañuy génne 100,000 militaire te teewu day ak dee dafay am ak yu baree bari lañ fay jàpp ci ñu def affaire criminel ki nga xamutoon. Mu ne waaye loolu amul ca dëkk bee moom, amul ca dëkk ba ma gis, te Touba la. Te mu ne la ci gën a yéem mooy bi ñu ko sancee ba foofu mooy agsi foofu mu 130 at ci lay toll. Mu ne loolu nag ka ko def nag dañ ko war a gëstu ba xam kan la, kan moo def loola, kan moo mën a def effort boo xamee ne ba li ñuy jàng ci histoire ci àdduna gisuñ ko mel noonu, maanaam gisuguñ ko mën a def loolu, maanaam sanc ab dëkk 130 at mu am ko àgg fii mu àgg mel ni mu mel. Mu ne loolu moom, mu ne loolu moom jaaxal na ko trop. Waaye loolu lépp daf lay jàngal maanaam effort bi sëñ bi def, maanaam daf lay jàngal tamit fitu sëñ bi ak muñuk sëñ bi ak mën a yaram ak mën a defaram, parce que loolu tubaab bi bind nañ ci lu baree bari, parce que fi ñu ko doon jaarale yëpp ci biir réew mi ak génn ko réew mi, tubaab bi dañ ba xam ne lii boo ko defoon nit kese du dund. Am na ci benn labbe dañ ko bi ko tubaab bi laajee ne ko dañoo bëgg nga xoolal ñu kii, ba mu ñëwee xool ko dafa ba mu dama am juróomi laaj yu mu leen di laaj. Tubaab bi ne ko lan, mu ne ndax ñaata at ngeen ànd moom, ñu ne ko 7 at jëm 8. Mu ne ndax mas ngeen koo gis ci diir bi ngeen ànd moom muy lekk? Tubaab bi ne ko déedéet. Mu ne ndax mas ngeen koo gis mu dem ba sonn di noppalu? Ñu ne ko déedéet. Ñu ne ndax mas ngeen koo gis muy nelaw? Tubaab bi ne ko déedéet. Mu ne ndax mas naa yëkkati jën yitte di ñëw di ko sàkku ci yéen? Mu ne leen déedéet. Labbe bi neen du nit, maanaam loolu doomu aadama mënu ko, amul benn doomu aadama ci nit 7 at nga ànd ak moom te yi ñu wax yëpp mosoo ca gis benn, mosoo ca teg sa bët, bay ba ngeen delloo ko réew mi. Daanaka loolu ci la tubaab bi jëlee indi ko. Bañ ko ne fii ci réew mi tamit ngir jaaxle ci jaaxle gu mel noonu tamit, ba jëlewaat ko fii di ko yóbbu gànnaar tamit, dañoo mujj bañ demee ba xam ne ndax sëñ bi daawul jug ci comme ñun ñi nit ñi ni ñu jugee wala ñeneen ñi fi jiitoon, mooy jug ci ne day jug ci ndigalul boroomam. Loolu moo tax ñi ko doon boole tubaab bi tam dañ koo xamal ne ko dañoo ñaw, dañoo wax tubaab bi ne ko moom boo ko woowee du wuy si, ndax xam ne si mënu koo wuy si, faaw boroomam da koy jox ndigal ba mu door a dem. Ne ko nag boo ko weddee woo ko, tubaab bi bind ay lettre woo sëñ bi, comme amagul ndigal borom mënut a dem, tubaab bi kon li ñu doon wax dëgg la, pour wan a jaxasee fi ñu àgg. Bañ ko yóbboo gànnaar nag, te fañ ko yóbbuwoon foofu ci gànnaar tubaab bi yóbbuñ ko foofu, dañoo dem ba xool suuf sax, xool nam mel, xam ne fii doomu aadama mënu fee dund, bant képp bu la jamee nga faatu, ndax la fa nekk ci ay tooke, jëlal naa la fa nekk ci ay xeeti ndundat yu mel noonu, ñu yóbbu ko fa ngir loola yooyee képp bu ñu la mattee. Am na ci benn naar bu Cheikh Sidi masa yónni ci sëñ bi, ba mu ñëwee fekk sëñ bi jublu penku, noonu mu daan toogee noonu sawarte gi, jël ñaar wax yi teg ko ci bopp bi. Ba mu ñëwee fekk sëñ bi yooyu sam ko ba mënu koo gis, mu xool xool gisul gisul ba yàgg mu gis muy raf, mu xam ne kon kii mi ngi noyyi. Mu delluwaat Cheikh Sidi ne ko kee bu fekkee fee jóge na fa noyyi, ma dem jox ko sama bopp, ndax leen nit mënu ko, ndax yooyu yëpp a nga ko sam te rafut, te yow gis naa ne benn yoo képp bu duggee sa xayma bi, xayma bépp da nga ko yëlëb, waaye bu fa jugee dund ma dem jox ko sama bopp. Te yooyu bukk te comme yooyu, parce que yooyu bu la ca màtt tooke la joo xam ne mën nga caa jógee dootoo wér ba mukk. Loolu moo waral tamit bi ñu ko yóbboo Gabon, parce que France Inter bi ñuy def documentaire ci ni ñuy jëlee sëñ bi fii, tracé bi ñu ko jaaree ba àgg Gabon ci montagne yooyu noonu, dane maanaam lii mënee su koo def doomu aadama muy dund képp, maanaam ñoom ba tey gëmuñ ne maanaam sëñ bi nit ku taxaw la, yor na jëmm nit ñi ne ci kaw ñu mën koo gis, parce que ñoom dañ ko defal tracé, xëy na suñu télé yi duñ ko def, mais boo ñoom dañ ko def tracé jëlee ko Sénégal ba ñu àggee foofu montagne yi sëñ bi doon yéeg, nga xam dañuy xëy woo genn kuréelu militaire ne leen kii na ngeen fexe ba ànd ak moom, waaye bu ngeen di ñëwaat bu leen ko ëndaale. Te militaire gis ngeen tàggat bi ñu koy tàggat, na ngeen yéeg ak moom montagne, te suñ bagage yi mu doon yor yëpp moo koy ngabal boppam. Militaire dañuy xëy suba jëlee ko foofu yóbbu ko ba àgg ci montagne yooyu di maag moom ba ngoon jot ñu dellusi ko, duñ mën ci moom dara. Buñ xëy suba boole ko beneen équipe, ñooñu xëyti defete noonu ba ngoon jot ñu dellusi ko. Ba ñu demee dem ba nga xam ne benn bis ñu xëy suba ne ko da ngay dem, sëñ bi neen dem, ndax moom yàlla comme yàllaa koy jugloo ak di ko toogaloo, yàlla jox ko ndigal bul dem. Tubaab bi ci leen dajale armée bépp na ko da nga dem far force, la ca xew muy lu kiimaane, waaye jëmmi kéemtaan sax joxuma jug, waaye pour wan leen Sëñ Tuubaa ni mu wanee yàlla li war a tubaab bi jaaxle ci moom. Ba ñuy dajalee armée ba génn seen armée bi wër sëñ bi, ñu àndee ba duggaat ci dëkk bi ba wax la ñuy wax ne képp ku ko feeñal da ngaa def crime de guerre. Waaye tubaab bi dañoo ñëwaat sëñ bi laaj ko ne ko xanaa moos nekkul bu la kenn bëggoon a songu faaw am.
Ñu la xeexal sëñ bi, xanaa yow li nga wax ay junne la, daal koy naawal moom tamit. Waaye maanaam li ci mooy sëñ bi loolu mu doon def lépp effort bi mooy wane yàlla rek, maanaam waaye ne lii mooy diine, maanaam lu ko yàlla jaral. Maanaam ñii dañ koy jëm wane ci ay mbind, ñii di ko wane ci ay téere, waaye sëñ bi da koo wane ci jëf. Maanaam effort bi mu doon def lépp mooy wane ne yàllaa ngi nii, te loolu mooy li raaroon ci àddina. Ndax sëñ moom defe kiraama taxu koo jug. Cheikh Saliou net na ne sëñ bi dañ bi muy jugee ci biiram Ndar bi, ci jamono bi mu fee àgg, tubaab bi dañ bi lettre bi ñu ko bindoon di ko wax ne ko wuyul borom Ndar. Bi sëñ bi àgg Ndar daal seen tey ñuy wax tubaab bi ne ko ñaar ñu mu yónni woon ñu am problème ci géej gi, nga xam ci lañ faatu. Bi sëñ bi ñëwee dafa cof ci suuf si, wan ko ne ko wax waaj ne ko na wax lii ñaata la, mënu ko xamu ko, mënu ko suuf ko moom xam ñaata fepp la. Ne ko nag waa ji nga xam moo faatu ci ndox mi tamit, ndox ku ko moom sa ndaw do ci faatu. Loolu sëñ bi tontu, nga xam tubaab bi loolu da leen a lumloo, mooy waaye ko maanaam moomoo suuf si, doo buur, doo kenn, nit nga comme nit ñi rek. Ndax soo moomoon ndox mi yón doo yónni nit ci ndox muy faatu. Ndax loolu la koy teg te moom sëñ moom dem na ci géej gi ba dellusiwaat te dara jotu ko, dara jotu ko. Wan ko ne tamit suuf si comme xamoo fi ñaata fepp la, li ma la tubbal ni mu tuutee te mënoo ko wàññi, kon mooy wane moomoo suuf si, moomoo fi dara. Maanaam méthode boobu sëñ doon jëfandikoo tubaab yi mooy li gën a yéem tubaab yi ci wet googu. Lu leen jaaxaloon torop la ci baree baree bare. Sëñ bi jaar na ci moom ci diggante yooyu nga xam dafa leen luumloo ci ay wet, te mooy la leen tubaab waxoon ca door te na ngeen xam ne ki ñuy seqal moom borom xel la, xel mi ko yàlla jox rëy na rëy goo xam ne mëneesu koo takk. Ñi fi daan jaar ñépp bokkuñu kii. Te loolu Cheikh Sidé wax na ko, nee na li ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa mooy dogg gi ko yàlla jox, nga xam ne jóge nañ jëlee nañ ko fii ak tracé bi ñu ko jaarale, fi ñu ko jaarale yëpp, nga xam ne ni mu mettee li mu daj. Ndax ñun ñi képp buñ ku la bëggoon a toogloo fii génn guddi day metti ci yow, maanaam toog fi timis ba bët set, waaye seetal ku la fa bëggoon toogloo ab bis wala ku la bëggoon toogloo ab weer nga toog fi, waaye yóbbu la ci àll ci garab di la fa 5 at nga toog fa. Loolu kenn du ko jàng ci histoire, kenn du ko jàng ci histoire, amul ba àdduna soso ba léegi. Maanaam genn garab nga toog fa 5 at, maanaam loolu kenn mësu koo gis, amul. Loolu si Cheikh Sidi na loolu ak circonstances yëpp la ko tubaab bi doon teg ci coono, waaye ne ba ni mu delsee gépp kàddu goo ko masante ne mu ne maa ko wax, maanaam suñu amul deltu ginnaaw. Maanaam loolu mooy dogg googu moo ko ci yéem, nga xam ne du def dara di ko rëcc wala mu rëcc daanam. Ndax ku ne ci ñun léeg-léeg nga ñu wante la dara te bu dem doon doo ko def. Mu ne sëñ moom lam ba bañ ko dalee ci si jamono ba ni mu ñibbi see njaareem, gépp kàddu goo ko masante ne tey la ko gën a wax. Te ànd bi ñu koy yóbboo ba mu juróom-ñaari di ba des tamit, maanaam waxuma la ji ko jéem a xóore, waaye ni mu doon kaala sax sensé wut kaala gi rek, amul lenn lu ci sensé na mu doon. Loolu kim tànn sunu borom la. Moo tax labbe bi neen kii bee ba ngeen delloo ko, maanaam du ngeen mën ci moom dara, ndax li ngeen ma wax nii moom nit mënu ko, ndax nit moom mënta mu def loolu ak yeneen yu baree bare ci wet googu. Loolu yëpp daf lay jàngal sëñ bi mooy kan, maanaam ni mu toll moom, ni mu doon, ni nga xamee ne fii la àgg boroomam ak ni mu doon yare murid yi. Waaye sëñ bi daana nettali ci njaareem fi mu jaar ak tubaab yi ba kenn yuuxu, ndax maam metti bi foo ko takkoon wees na ko. Jamono yi ko biñ koy fekk Gabon, sëñ bi melokaan yi cooyee jamono li ko tubaab bi doon teg ci coono, maanaam adduna bépp doon toogoon duñ dem, ndax juróom-ñett 285 rek, te benn boo jël muy nattu bi yonent, loolu xaju ci doomu aadama. Loolu yëf yàlla dafa ñëw di wane yàlla, waaye yàlla wane na kii moom du nit. Tubaab bi mas nañ ko laaj ne ko ndax yow nit nga, mu ne leen déedéet. Ñoo ko sa njaboot gi ndax ay nit, mu ne ay nit la, waaye damaa def ci ñoom lu nekkul ci nit ñi. Loolu tubaab bi laaj ñu ko sëñ bi. Sëñ Tuubaa am ndax yàlla buy liggéeylu dara, sëñ Moussa Ka bi muy way yami yunoon Mouhamadul Makki yaa doon yebal Ahmadul Makki, sëñ Fall daf ne ko leer yi daf koo jàpp ba mu gànd, waaye yàlla mi yunoon Mouhamadul Makki moo jël yebal Mouhamadul Makki, benn bi la. Loolu sëñ Fall wax na ko pour wala sëñ bi maanaam fi mu toll dayoom ak effort yi mu def ak fi mu taxawale ak bi mu ñëw ci réew mi, fi mu fekk réew mi ni mu mel ak fi mu taxawale ak te murid yi mu doon ant ci yooyu jamono yëpp tamit, kenn ku ne amoon nga kàttan. Bu sëñ bi noonu dañuy xeex, dañuy xeex dong, ndax kenn ñëpp ñii fanweer lañu amoon, ñaar ñii 25, waaye sëñ bi dafa xam ne xeex moom du jur jàmm. Te ndax fi mu ne àdduna xeex yi mas a jaar yëpp boo xoolee dañuy dem ba yàgg dañu tëral waxtaan. Guerre yi fi jaar yëpp gis ngeen ko ba jamono ji toll, saa bu ñaar réew jotee dañu bu ñu mujj mooy toog ci table yi waxtaan. Kon fi mu ne Sëñ Tuubaa mi ngi leen doon jàngal aw yoon, yëmul ci yar murid yi ci ñu jëm ci yàlla, waaye dafa jàngal àdduna bépp aw yoon nga xam ne buñ ci jaaree. Am na benn élève boo ko wax bi école Amérique yi tëj, buñ laajee kenn ku ne sa xalaat, moom dañ ne xalaatam bi mu gis daal da doon gëstu àdduna, waaye gis na am réew mu ñuy wax Sénégal, am na ko ñuy wax Ahmadou Bamba, bu àdduna bépp tënkoon ci am njàngaleem, àdduna bépp ne ci jàmm, kenn du am benn jafe-jafe, kenn du am benn jafe-jafe. Te loolu fi mu ne Sénégal yëpp dañ ci war di xalaat, maanaam bu ñu yem rek ci nettali kii man, waaye ñu xalaat ci, parce que Sëñ Tuubaa mission weesoo woon na Defar am mbooloo, maanaam adduna bépp lay defar. Defar bi daan àgg ci jamono tuut daañu ko gis. Cheikh Ibra Fall waxoon na ko, neewoon na jant bi du fay mukk lu dul ne yoonu mu lekk na lislaam ba mu jeex. Te loolu tegtale yaa ngi tàmbali ñëw benn benn par benn, parce que ñi daan génn ci réew mi ci ay jamono dem di ca biti, maanaam di bëgg a yàq deru yoon wala ci sëñ bëgg yu mel noonu, ca yooyee jamono fañ nga daan yàq yëpp léegi ñëw nañ, maanaam ñëw nañ dindi loola, ndax jamono dafa gudd tànk. Te mënoon nañoo wane sëñ bi ci image ba gën a rafet ak doonte defuñu ko nag, waaye dem nañ ba loola lépp Sëñ Tuubaa àggal fa boppam te kenn, ndax lim doon wax ne bu ñu demee ba jëmi jamono bu ngeen deful jumaa ñëw dana am ñu ñëw defar ko, lii moo koy tegtale. Ndax suñu demee ba li réew mi waroon a def mooy wane Sëñ Tuubaa, wane effort bi mu defar l'islam ak li ko l'islam jaral, bu ñu demee bañ ko def ñeneen ñu leen ëpp doole ñoo ñëw def ko. Du doon ay malaaka, ay nit lay doon, waaye nit ñi dañ du doon ay sénégalais, dañ du doon ñuy lakk ay wolof. Parce que man yii ma recherche yëpp ci koor gi muy juróomi site yoo xam ne yëpp yu mag lañ, kenn ku ci doon nit ku ñuul amul wala koo xam sax Sénégal daanaka. Waaye comme nañu wër dëgg, wër googu ñu wër dëgg moo dem ba feeñal suñ ba agsi leen ci sëriñ bi. Te bi ñu demee ba gis ko tamit, gis nañ ne kii li mu yor mooy li taxoon Yàlla yónni yonente yëpp ba mujjul ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te la ci gën la yor tamit, parce que yonente fi jiitu woon yëpp Yàlla leen ñu ñëw di xeex yor ay jaasi, léeg-léeg ñu gañ te ay moom li ma wax rek mooy day jeexital. Waaye Sëriñ Tuubaa waxuma rey, waaye danaan jaan sax wala jiit rey ko sax moom du mbiram. Maanaam jàmm ji doon mu doon wote, bañ na ko dëkk bi mu njëkk a sanc da ko tuddee Darou Salaam. Darou Salaam en 1304 tudde ko Darou Salaam, teg ca Touba en 1306. Te jamono bi mu koy sanc, jamono ji ñu toll ci àdduna, ñi ñu fi jox bis, ñi ñu fi jox ay garaat yëpp naan dañoo doxal àdduna tànki jàmm. Jamono bi sëñ bi sanc Darou Salaam ci lañ juddu daanaka. Te seen nit ñi daa leen def ay infraction dara ay nit, waaye sëñ bi kenn yoo sax du ko dàq, yoo woy mat. Loolu dafa sar ba ci ak njabootam. Kon méthode bi sëñ bi indi moom la àdduna soxla, moom la nit ñi soxla, moo mën a muccal àdduna bépp tamit. Amuñ ci beneen, amul beneen façon. Boobu nag dafa mooy li gën a yéem tubaab yi, yéem fi àdduna bi toll. Maanaam loolu nan la mën a nekk ci nit ku mel nii, nan la ko mën a defee ba mu agsi fii te amul benn jafe-jafe. Ndax koo ñëw ñu laaj yoonu mu dafa mu tàmbalee nga wax ko, boo leen waxee at mi ñu ko sañ ak fi mu toll nii dañ koy weddi, parce que loolu xajul ci dimension bopp doomu aadama, ndax xel nangu ko, ndax xel day am fu muy, xel day am fu muy tàmbali, am fu muy yem. Waaye suñu méthode bi mu yoroon ak ni mu doon xeexee, loolu xajul cim xel. Moo tax tubaab yi xamoon nañ ne mun ñu ko gañe genn wet. Moo tax ba ñu demee ba jaaxle ci moom tamit, lañ mujj mooy delloosi ko rek, delloosi ko. Te itam li la waree sëñ bi def na liggéey bu rëy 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 boo xam ne mooy fi mu ne jamono ji ñu toll ci àdduna, mboolem li ñu fi naw lépp ci nit nga xam ne dafay daje ci nit bañ mën koo naw, da nga koy fekk ku sëñ bi defar. Waaye amul ci beneen école bu muy génne. Benn école yi doon jàngale ci àdduna yëpp dañoo jàngale ba jeexal, amatul lu ñu jàngale. La waral université Columbia dem taali dem traduire Nahju Xadaayil Haaj, traduire Jawharu Nafis. Am nañ ay borom xam-xam ñu taalif téere yu bëri, waaye fi ñu nangutuñ ko jàngale. Te ñoom bañ koy traduire di ko def ci espagnol, dañoo waxoon ne moom lañ gis ne moo mën a delloosi seen jeunesse bi ci ak njub, mooy ñoo leen mën a delloosi ci ay jikko yu baax. Te ba tey téere yi sëñ bi def ba tey wala balagul fii ci Sénégal suñu école yi wala ci yu mel noonu. Waaye fii bañ gi ñu ko bañ tax na Yàlla tàggat ñeneen ñoo xam ne ñun suñ ñiy jàng fii ci réew mi yëpp, kenn ku ci am maqaamam jàng ci université bi nekk Columbia amul, du président, du ministère, du kenn. Te boo fa demee da nga fay fekk ñu fay jàngale naxju ci espagnol, dafa jàngale jawhara ci espagnol. Kon Sëñ Tuubaa dépassé na fii ñu doon xeex. Bare bi mu jaaroon yëpp tamit am na ci jamono fi Sëñ Blaat nekkee ku mas a jóge fële ca Gabon ñëw ci fekk Sëñ Blaat fi mu toog, ndax boobu moom ministère la fa woon. Waaye ba mu ñëwee di waxtaan sëñ bi ba tudd Gabon, Sëñ Blaat dafa yëkkit ndax dafa fàttali ko la fa sëñ ba daj. Waaye àgg naa moom ci ne ko Mbàkke jëru ko, ndax fi mu ne Gabon googu ngay seen ñoom ñëpp dana mujj topp ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Te loolu la ko Yàlla fi daana ko tàmbali na fa nag, ndax fi ñu ko dem ko boo gëstu fa sëñ bi jaaroon ak nañ ko defaree ak na mel, tegtal la ca loola. Ndax danaa joxe benn leeral bu ñu demee ci Mafaatihul Bichri, sëñ bi da caa wax baat bu am solo boo xam ne tey àdduna bépp ñi ngi koy coow. Mi ngoog maanaam fi mu ne ko fii ko fii innakal wahaabu yaa man bihi lam yanhu ni irhaabu. Bi sëñ bi tudd baatub irhab ak bi ko àdduna di, ndax irhab en 1945 bi guerre mondiale bi di terminé, foofu lañ njëkk gisee kamikaze yi, Japonais yi ñoo ko doon def. Boto bi nga xam ne moom la réew yi coalition yi bokkoon booba, ñoom japonais yi dawu ndaw dañ daan risque maanaam sax seex ay bomb taxaw dee. Loolu moo waral sax ñu dem liggéey bombe nucléaire dóor leen ko.
Ndax tubaab bi amee dañoo xam ne bu ñu naree dem ak ñii ci lii dañuy dem ba faatu ba jeex tàkk. Ñu dem liggéey bomb boobu dóoree ko ngir mu jeex. Waaye foofu la foofu benn ci irhab. Waaye bi sëñ bi taalif téere boobu ak bi àdduna di ak si baat boobu ay at yu baree baree bare la pour wane ne moom maanaam waxuma la xamuk baatin, maanaam Yàlla ci boppam moo ko muuril jamono mu xam li war a xew. Ban leen la bu tuddee ab baat, baat boobu boo doxoon 100 at tamit day gën a wér. Ndax bi mu tuddee baat boobu waaye ne maanaam Yàlla musal na ko ci lépp luy terroriste ak lu xeetoog loolu, te loolu Yàlla nga ko ci musal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndimbalu sunu borom. Tey xoolal adduna bi kan moo mucc ci terroriste? Sénégal képp amul menn réew mu ci mucc. Ndax fi ni boo demoon France mooy capitalu, maanaam mooy capitalu Europe, Paris mooy capitalu France. Ci digg boobu sax dañ fa rey ay nit di fa def ay bomb. Boo demee biir Amérique noonu, ba biir Maison Blanche dañ fay dugg. Am na ci boo xam ne ku ñuy wax Gonzales moo dem ba ci biir palais ba fa président di fekk bu ko rey fekk ko fa. Kon fenn amul sécurité. Kon baat boobu la suñ bi sëñ bi doo wax naan Yàlla musal na ko ci, maanaam riisaayu li sëñ bi bind loolu moo koy wane ci baat boobu, maanaam Yàlla musal na ko ci lépp luy xeetu xeex ak terroriste yu mel noonu. Ñuy dem ba dox lu ma 100 at muy door a feeñ. Baat bi dafa jamono léegi moom la ñëpp di wax. Kon loolu nit ki da koy xool léegi ne seeta ku mucc colo te Sénégal li fi nekk ci ay nit 14 millions képp la. Suñu frontière yi foo jaar jàll, te li ne ci réew yëpp moo fi nekk. Lan moo tax nit ñi ñëwul songu barab yooyu te taal nañ réew yëpp, réew yi naar yëpp? Boo demee fi mu ne Yemen gee lu mat 37 réew ña nga fa di xeex, di bombardé te ay jullit ay xeex. Biir soxla dañ fee sànni ay missile muy ñëw ba dafa dal. Biir même daaw jig rek gis ngeen ko ba ci buntu jàkka yonte bi sax dañ fa doon bomb dafaa tàkk. Pour wane ne adduna bi fenn tàkkut, fenn amul fu tàkkut, fii rek moo tàkkut. Te loolu dafay wane li sëñ bi bind ni mu wére. Nga dem ci yeneen xeeti réew ba ci réewi tubaab yi ñu yor doole ñëpp, te Sénégal benn doole newu fi, te am na li réew yi am lépp. Kon sëñ bi li muy bind dafa fort, maanaam nit ñi dañ ko war di gëstu, di ko jàng, di ko teg ci taabal ji par benn. Ndax li am yow lam yoon irhab ba mu ko tuddee léegi ñu dem ba touriste xew, te ba tey fi mu ne dara mënut a tàkk ci dëkk bi. Waxuma la dëkk waaye Sénégal sax dara mënu fi. Saa bu nit yëgtee way mu yem ci boppam, du ko weesu. Loolu fi mu ne lu jar a jàngat la, waruñu ko bàyyi noonu rek muy xew ni ñu ñaan Sëñ Tuubaa kiimaan kiimaan la, waaye dañ ko war di jàngat. Ndax loolu mooy war image bi ñoo war koo jox nit ñi ci biti ñu mën koo jariñoo. Kon façon yu baree baree bare ci mbir yi boo waroon xool bi sëñ bi bind di wane suñu borom may na ko Jumaay Tuubaa ji, loolu da nga koy jàng. Wax fir li man banaw bina arrafih, kañ la ko sëñ bi waxoon, kañ lañ dem ba Jumaay Tuubaa taxaw, diggante bi ñaata at la? Kon sëñ bi li mu doon bind day jàkkaarloog moom. Te bi muy wax loolu ci jumaa ji, Yàlla dana ko may tabax bu toll noonu ak sorol Tuubaa mi ngi peese 4800 tonnes la sorol bi peese. Boo daloon fii Sénégal di wër, mën ngaa wër adduna bépp ba mu jeex doo gis sorol bu diisee noonu buy peese 4800 tonnes, du de 87 mètres, doo ko gis fenn ci adduna. Léegi bi ko sëñ bi wax ne moom Yàlla may na ko ak bi jumaa ji amee ñaata at la. Kon Sëñ Tuubaa li muy bind lu wér kéng la, loo xam ne dara mënu ko dindi. Li mu doon bind ko ñaan ci Tuubaa lépp tey mi ngi yegsi. Te ñu ñuy gëstu science ak géographie xam nañ ne li nekk fii ci Bawal ci xeetu njariñ ci suuf si nekkul ci beneen suuf. Ndax Yàlla daa fay sëriñ bi fay façon fayeen goo xam ne lépp looy dégg ci njariñ ci àdduna rek mi ngi tàmbalee am. Te gëstu yooyu am na gëstu yu bari yu ñu ci def yoo xam ne wane na ne li fi nekk ci suuf si ci pétrole, li fi nekk ci gaz, li fi nekk ci nangam nekkul ci beneen réew. Te Sénégal gi mu nekk tamit Bawol la ko ëppale. Loolu nag kon la Ibrahima ñaanoon ca Màkka, lu ko gën a rëy la sëñ bi ñaan Tuubaa te mooy xew. Te yonent Yàlla Ibrahima ñaan na ñaanam nga ca Màkka toog lu man 3000 at muy door a dëggu ci année 1966 yi, parce que 1945 la pétrole feeñ. Ay Sëñ Tuubaa li muy ñaan day gaaw, bu koy wax fekk na Yàlla def ko. Ndax bi sëñ bi muy ñaan ak léegi loolu dafa yàggut, maanaam matul 100 at. Nga ñaan fi ñaan ko toll nii fii dëkk bi agsi fii mu agsi, murid di agsi fii ñu agsi ci effort. Te waxuma sax yeneen effort yi nga xam ne sëñ bi def na ko ci wàllu alxuraan, def na ko ci wàllu yeneen ak yeneen. Ndax sëñ bi boo doon jël ni mu liggéey ci alxuraan rek, misaal mi ngay joxe, boo gisoon ba tey adduna doo ko gis ci alxuraan. Benn, waxuma tagg gi, ndax tagg gi moom lu yaatu la, bind na ci ay téere lu mel ne xuraan yi mu xayade bi ayatul xuraan, nga xam ne téere boobu tam faridun min nawxi la, maanaam amul beneen téere bu mel noonu, amul ku mas a bind ci alxuraan aaya bu ne nga way ko. Sëñ Tuubaa rek moo jël aaya bu ne mu way ko, bindaal beneen xuraan yi boo xam ne mu xayade bi xëyal ayatul xuraan. Kon ci wàllu tagg alxuraan moom def na ci loo xam ne kenn mësu koo def. Borom xam-xam yi doon dégg yëpp bi ñëwee dañu tagg alxuraan ci ñeenti bayit ak ñeenti bayit wala ñaari xët, moom mu ñëw jël aaya bu nekk mu way ko ay way. Te bokkut na yeneen téere yi xam ne téere boo jàng mujjantal ga su ko wuyu ci njëlbeen gi dana ko way ca mujj ga, demal ci jës bu mu waxalin wax bi lii mu wax ne lii an tabib moo si fa mi dafa bari ci téere boo jël. Bu dee ci téere yi xam-xam yi tamit noonu, nga xam ne ci alxuraan ci wàllu tagg moom, waaye ci wàllu jàngin wi nag ñaata murid la Sëñ Tuubaa defar yoo xam ne nii ñuy jàngi alxuraan doo ko gis faneen.
Adduna ren wane na ko fii Sénégal. Ni ñi naafila Masaalikul Jinaan di ko naafila Jumaay Tuubaa, boo ko wër ci àdduna doo ko gis, parce que yeneen yi nga dem yëpp ay aaya la ñuy dóor, ay aaya képp la ñuy jàng. Dafa am benn scène bu ñu tuddee alxarabiya, nga xam ne scène bu mag la boo xamee ne pour wal na leen ba tey fi mu ne Sénégal télévision yi fi nekk benn bu ñëw def en direct Jumaay Tuubaa wala Masalik amul. RTS defu ko, beneen télé defu ko, beneen defu ko. Waaye xam nga lu ci Sëñ Tuubaa, lu Yàlla fayee Sëñ Tuubaa loolu daa indi télévision boo xamee ne télévision ay bànqaasam képp ñoo man télé yi. Maanaam boo dajal télévision Sénégal yi yëpp benn télé boobu moo leen man. Te ñoom ñoo ñëw ba ci Jumaay Tuubaa ñu def fi émission bu mat sëkk, wan alxuraan yi fi alxuraan tàmbalee ni ko Sëñ Tuubaa def ba nim sax sare ba ci ak njabootam dem def ko. Def naa bi ñu ci dalal Seex Abu Baraka lañ dalal fii Jumaay Tuubaa. Masaalik ña fi dalal ko ñu wax Nafisatu Buso. Émission yu rëy rëy la, dañu ko gis bu ñu demee fekk ko fa. Te télévision boobu maanaam tudduñ seen bopp ay murit, waaye dañoo xam dëgg, maanaam xam li jariñ, xam fi mu nekk, la tax ñu wër réew yëpp ak si fi da fa defee moo ñii ko waroon a def te defuñ ko. Sëñ Tuubaa indi ñeneen ñu leen ëpp doole ci àdduna ñu def ko. Kon ci wetu alxuraan Sëñ Tuubaa liggéey na ci loo xam ne murit yi waxuma ci taxawal ay daara, waaye sanc ay dëkk, murit bu ne mu yebale fenn jox la ay tofal ñuy jàng alxuraan. Koo ci jël ci ñi Sëñ Tuubaa doon defee ci alxuraan, boo doon wër àdduna doo ko gis. Dama ci sëñ Daam Abdourahmaan ni meloon ci alxuraan ak jàngale amul faneen, boo ko réew moo ko seetlu doo ko gis. Cheikh Ibra Faati noonu nga dem ci sëñ Mbàkke Buso ci wàllu xam-xam, foofu dana may ma leeral ci tuuti, ndax dafa am sëñ Mbàkke Buso dafay def lu kii maane te kenn la ci télé bi Sëñ Tuubaa yi, loo xam ne ba fii ñu toll tubaab bi ak guñ ci mën koo def. Ba ci mooy wàllu heure yi mu def, moo waxitu salaat yi mu def, ba mu ko defee daanaka 1918, kon 2018 la matoon 100 at. Te heure yi mu joxe woon ba fii ñu toll, GPS bi nga xam ne moo yor wàllu suuf si ci wàllu géographie, montar yi gën a garaaw ci àdduna, ba tey heure yooyu wuutewut. Sëñ Mbàkke Buso bi muy def loolu yorut benn jumtukaay, benn jumtukaay képp mën ngaa dem. Sëñ Mbàkke Buso ñu ko dafa daje ak ay nit ci aw yoon, mu ne fu ngeen jëm, ñu ne ko ñu ko fan doon jàngee. Sëñ bi daa wax ne koo xam ne jàngale fi indi woon ba nga dellu, koo xam ne Yàlla li ma bëgg nga bëgg mooy Yàlla, ñëwal topp ba. Sëñ Mbàkke Buso daal ñëw ci sëñ bi. Ba tey mu mën a bind xam-xam boo xamee ne ba fii may waxee yéen dara mënu cee sensé. Kon ginnaaw sëñ Mbàkke Buso moo mën a bind ci xam-xam boo xam ne fii tubaab bi ak guñ fi, kon jël naa sëñ Tuubaa ci wet googu, ndax li mu joxe ci ay heure ba fii may waxee yow, boo demee horloge de la fin des temps bii nekk Amérique ak yeneen montre yi ñu defoon mooy Greenwich bii, heure yi ba fii may wax wuute wuñ ci benn heure, te loolu sëñ Mbàkke Buso mi rek moo ko def. Te ñooñu Sëñ Tuubaa ay ñu baree bari la ci defal ci wet googu, ba nga xam ne yow wàllu xam-xam boo indi danaa ci nettali tuuti. Seex Saalihu natt bi ni mu xamee woon géographie ak yu mel noonu, ba fii may waxee loolu machine sax mënu ko daanaka, ndax ci nattub daaray Darou Salaam ji bi jël en 2001, mu ànd ak ku ñuy wax Cheikh Béthio ak booba Moustapha Niasse ak ki ñëwoon na ca loola, mi fekk na jotaay bi li may wax nii ak ñeneen ñu bari. Ba ñu toogee di xaar architecte yi pour ñu war a natt, sëñ bi ne ñu xaw a yàkkam, sëñ bi ne nañ dem. Bañ àggee sëñ bi mbooloo mi mu àndal matul 15 nit, waaye danaa la doxal nga dox, mu ne sampal bant, nga samp bant ba génne juróom ñetti bâtiment comme daaree xel ko mi noonu la mel. Waxoon sëñ Modou Mamoun ñu ne ko génneel penku bi, sëñ bi natt na juróom-ñetti bâtiment yëpp, natt kees yi, natt ay yëppam ba ñëw door a taxaw génne penku bi. Nga xam ne daara jëpp dañ ko samp ay bant, ba nga xam boo xoolee day mel ni fii da nga yaakaar dañ fay ji ab toolu ñam bi, ndax ni mënoon ci bant. Ba ñu génne daaji bay ñibbisi nag, dajanteeg architecte mu ne leen natt nañ ko, waaye bu ñu demee ngeen xool ko. Bañ demee natt ko centimètre wàññi ko ci. Maanaam loolu mooy xam-xam, xam-xam sans jumtukaay. Te fi ni loolu ci àdduna ji ñu toll kenn mënu ko. Léegi lan moo tax léegi duñ ko wax nag, wane ko ba nga xam ne nit ñi dañuy xam ne maanaam li ñu am kenn amu ko, te loolu Sëñ Fallu mas na ko wax, maanaam ki ñu am kenn amu ko. Loolu waxuñ ko nii rek, dafa jëmmalu, amul kenn ci borom xam-xam yi ñu naw ci tey. Einstein mii ñu naw en 1912, yi mu doon wax yëpp dafa amoon matériel, day am appareil am nangam door ko mën a gis. Yi tubaab yi wax ci jaww ji yëpp dañuy am ay appareil door ko mën a gis. Mais bu ñu amee koo xam ne mën na xam-xam boobu mën na koo wax sans appareil nag, bi sëñ Mbàkke bu sa nattee jumaay Tuubaa génne penku bi, tubaab bi ñu ñëwee xool ko dañ ne ana kan moo ko natt, ñu ne leen góor gële, ñu ne leen jumaa ji mooy jumaa ji gën a jàkkaarloo Kaaba gi ci liñ nattagoon. Ana ban jumtukaay la ko defee, ñu ne leen yorul jumtukaay. Ñu ne kon xam nga ñoom dañoo xaw a njub la, ñu ne kon dañ leen may ay jumtukaay. Sëñ Mbàkke Buso ne leen bu leen may ay jumtukaay neen ko jël, waaye nag bu mu leen tee dellu ci xam-xam bi mu ko doon jàngalee, ndax tubaab bi dañuy dem ba jëmi jamono nattu duñ natt Kaaba gi, Màkka la ñuy natt, te ñun kenn waxuñu ñu jublu Màkka, Kaaba gi la ñuy jubluloo. Te effort boobu sëñ Mbàkke Buso def ba mën a génne jumaay Tuubaa mu jàkka ñu xool ko muy jumaa ji gën a jublu penku jàkkaarloo Kaaba gi, loolu yurutoon benn machine. Ak ba ci même musaamatu samsi bii am, nga xam ne léegi dafay tollu jamono bu ñu fa tolloo jant bi dafay nekk ci digg bi nga xam ne benn takk ndeer du am. Bi ko sëñ Mbàkke Buso def yorut benn jumtukaay, tubaab bi fi mënuñu koo xam ci lu dul sans matériel. Fii science toll nag laa wax, nga xam ne lépp xem lépp am.
Kenn ku ko mën amut, da ngay am matériel doo ko mën a xam. Moom ca yooyu jamono man koo natt, te kooku kenn la ci ñi Sëñ Tuubaa defar. Cheikh Ibra Faty noonu, boo demee bi ko sëñ bi yónnee Ndar ba mu génnee te nañ nar koo réeral, la mu fexoon ba xam ko ci ilmu nujoom, ba fii may waxee ba tey benn borom xam aggut ci lu wet googu. Maa mën a génn xool bidiw sàngam, xam ne bidiw bee moo lay tegtal kër diw sàngam, xam-xam boobu aggun ci. Ñooñu ñoo lay wan fi Sëñ Tuubaa toll, ndax ñooñu Sëñ Tuubaa defar leen ñu toll foo xam ne ba tey àdduna amagul ñu mel ni ñoom. Kon Sëñ Tuubaa moom naka la? Naka la? Koo xam ne yow taalibe yi nga defar àdduna mënu ko, amagu ko fii, te booba Sëñ Tuubaa ba muy def loolu àdduna ak seegul fii, maanaam ëpp, ndax loolu avant mën na téeméeri at. Te fii ñu toll tey nga xam ne science ak lépp a dox, ñu mën a am ay satellite am lépp, ndax boobu benn satellite amagul, xam-xam àggagul ci mën a créer ku mel ne Sëñ Mbàkke Buso wala créer Seex Ibra Faati wala créer keneen ci xam-xamu saaxir. Kon loolu jar di bàyyi xel la. Loolu moo lay wan ne Sëñ Tuubaa fan la nekk, maanaam ci wan yoon lay dox, lu ko tax a jóg, fan la jëm, ñi ko topp fan la leen jëme. Muy nga xam ne ci saaxir, boo xoolee ci saaxiru kese doo gis ku mel ni moom. Kon bati taxul ñuy wax, ndax ci saaxiru àdduna bi Yàlla wane na ko ci yu baree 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 bare yoo xamee ne loo ci jël individuel la ci, mooy kenn la ci wet yëpp ci saaxir. Kon nag la ci des taxul ñuy wax. Te loolu lépp la ko war a mooy dañuy jàng ñu fan la sëñ bi tàmbalee sos yoonu murid ba fi mu agsi tey. Kon loolu soo bëggoon tënk du sotti, faaw day laaj ay at yu baree bare ba sa nga jël lenn. Waaw, moom daal xam naa kenn mënut a wax lépp, waaye daal lu jar di bàyyi xel la, maanaam jar nañu xam Sëñ Tuubaa lim doon kan la. Ndax lu ko mooy Sénégal wax naa dañu am problème ci kanam tuuti, ndax dañuy dem ba àdduna bépp wuy si Sëñ Tuubaa nekk ay murid, comme ni ko Cheikh Ibrahima Fall waxee. Subaa dañu poser ay questions, bu ñu ci góorgóorlu duñ ko mën a tontu, ndax ñëpp a ngi ñëw. Maanaam Sëñ Tuubaa du mbirum Sénégal, du mbirum ay tarixa yu mel noonu, maanaam moom àdduna la, àdduna jëpp la Yàlla womat jëm si ci moom, ndax ñëpp njariñ la ñuy wër, te njariñ ci moom la ko Yàlla def. Kon nag lu jar di bàyyi xel la. Fam nekkoon weesu nañ ko. Fi ñu toll tey mooy àdduna bi dañ doon wër, te lu doon wër ñëpp dañ cee tàmbalee yeewu. Maanaam dafa am lu Yàlla def ci nit ñi, mooy seen sens dañoo tàmbalee yeewu ci xam njariñ, te njariñ wër nañ ko fépp, te fii dong la nekk. Xam-xam booy wër te fi nga koy fekk, lépp looy wër. Xam naa li may jeexale ma ñu may ma leeral ko tuuti mooy dafa am ñu ay réew yu bari yu séq dara di waxtaan ci wàllu science, wàllu astronomie. Ma gis ñu koy dugal lu bari, ma daal cay dugal benn laaj, laaj leen ko, waaye fi ne ñoom dañ ne amul tontu bi ba fi may waxee yéen. Te loolu simple la. Te loolu fi mu ne ñoom la laaj ba moo di dama leen laaj daal, léegi day fekk dañuy dem ba jëmmi jamono joo xam ne suuf si day tàng jër ba nga xam ne boo tegee sa tànk mu lakk, te jaww ji du tàng. Léegi ñu dem jamono boo xam jaww ji day tàng jër ba boo ci jaaree naaju tàng, te boo tegee sa tànk suuf si du kii. Loolu nag laa leen di laaj, maanaam ci astronomie moom mooy lan, mooy ci lan ci xam-xamu fëlëg. Ñu ne ma loolu amuñ tontu, il faut ñu am ay machine xool ko door ko mën a xam. Te fi mu ne loolu simple la boo ko doon jàngale. Pour wan leen ne maanaam li ñu soxla woon ci àdduna lépp Sëñ Tuubaa da koo produire, liggéey ko ba nga xam ne ñëpp dañ ko mën a jariñoo. Moo tax nag ku yeboo góorgóorluwaat, ku yeboo laxasuwaat, ku yeboo soññeekuwaat, ndax ki ñu Yàlla defal suñ nekkee fi di yaasi yaasi, ñeneen na koy jël di ko jariñoo. Fi mu ne bitim réew lañ cey jariñoo, fi mu ne ñun sax amuñ ci njariñ loolu, daanaka amuñ ci njariñ loolu. Li ci bitim réew di jariñoo ci jamono ji ñu toll, ñun amuñ ci njariñ, parce que nee naa Sénégal jànguñu fi sax nax ju ci école yi, mais ñee ko traduire di ko jàngale, ñoom ña ngay gis njariñ, ña ngay gis résultat bi. Lu tee ñun ñu mën koo jàngale? Foofu lu mujj. Lu tee ñu mën a génn yu bare bare ba ñeneen ñëw di ko def? Xam naa daal lu bare bare. Kon ñi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di sant ñëpp rek, di ñaanal suñu Abdou Samad mi tamit, suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko, parce que lii yu am solo la. Dañoo war di yee nit ñi, di yëkkati seen i maanawiyaat pour ñu xam fi ñu toll, xam li ñu def, ki fi def kan la, fan la ko defee, fan la ko tàmbalee, ñuy xool fa mu tàmbalee woon ba fi mu agsi tey. Loolu mooy waral du la rëcc. Waaye suñ ko bàyyee nii, ñeneen day ñëw jariñoo ko, ñun ñu toog di xool. Te Sëñ Tuubaa bu ko keneen yoroon, balaa kenn tudd aw turam da ngay fay. Damaa jël tudd tur yëpp, bu nekkoon ab américain wala keneen, na ngeen heure bi tey ku tudd tur da ngay fay. Kon leneen taxul may wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu ñëpp, ñaan ñëpp.